Mbokk yi, dalee nag jàmm. 7 waxtu tegal 30 simili ci Télévision Futurs Médias. Bisimila ci xibaar yi. Bokk na li ci gën a fës, élection législative yi nga xam ne moom la ñuy anticiper. Ministre bu yor wàllu kaaraange biir réew mi daje woon nag tey ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk élection yi, ñu waxtaanee gannaaw pàcc bu njëkk bi ñu amoon, mu amoon pëccëxoo. Ni ki tey nag am nañ ay déggoo yu ca am, maanaam bokk na ci délai bi nga xam ne ci la ñuy déposer liste yi, dinañ ko tuxal ak i fan. Dinañ xool nag ñaata lay toll. Leneen li jëm ci casier judiciaire ak li nga xam ne moo jëm ci bulletin de vote bi, gannaaw bu gisee njiitu réew mi ak premier ministre dina ci indi ay tontu. Leneen ci xibaar bokk na ci wàllu mbënn ma diwaanu Matam nag, faaw njombe am fa nees tuut rek njombe am fa. Li ko waral nag moo nekk dex baa fees dellu ba dem fekki lii di kër yi. Bu nekkuloon way tekk der ya foofu ca Fallou kuna njombe dina fa am. Jamono ji daal dëkk ba ñu ngay dund ay jafe-jafe. Bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu say, loolu nag waa gendarmerie taxaw ci bu baax a baax nag, di wax naka la ñuy def ba wattu feebar bi nu mel ak tamit nan la lay feeñoo, bu la dalee naka nga fas yéene def. Ci diwaanu Kaffrine nag, 300 ci ay xaj moom la ñu daal di ñàkk ni ki tey. Li ko ñi ko amal nag mooy direction régionale bu élevage jëm ci wàllu production animale, te nag ke leen jiite di ordre bi nga xam ne nag moom moo jiite vétérinaire yi, mu ngay woo bokk moomeel yi ñoom tamit ñu dugal ci seeni loxo. Wàllu tàggat yaram, UFOA A lañ koy wax, ñi amul 20 at, atum 2024 bi nag Sénégal moo jël ndam la foofu ca Libéria, digganteem ak Sierra Leone 2 bal ci dara la ko duma. Mbokk yi, looloo gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxiloo tuuti ñu daal di faram fàcc. Jërë ngeen jëf, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ni ma leen ko junjee woon ci bopp bi, ñaareelu fan bi nga xam ne nag, maanaam ñaareel bi yoon ñu amal ab ndaje ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoom nekk ci kujje gi. Bu njëkk ba nag dafa amoon ay jafe-jafe ba ñenn ci kujje gi daal di gedd, waaye ni ki tey nag ci suba am nañ ay déggoo. Bokk na ci loo xam ne moom moo jëm ci puus tuuti li nga xam ne moom moo nekk délai bi ci dépôt de liste yi. Wàllu casier judiciaire waxtaane nañ ko fa, ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu bulletin de vote ak yeneen yu mel. Am na ab cadre sax bu ñu samp fa seene waxtaan. Ñu teewlu li nga xam ne lañ fa jëlee ni ki tey ci suba. Gannaaw ndaje bu njëkk bi nga xam ne ñii di opposition bi doon ko boycotté woon, tey ji ci suba acteurs yi bokk ci processus électoral bi ñoom ñëpp toog nañ ay waxtu yu bëri di waxtaan nag ngir xool naka la ñuy def ba juboo ci organisation législative anticipée yi.
Am mbégte lool ci waxtaan bi niñ ko tërale tey. Dañ ci ànd ak dal bu bëree bëri, te waxtaan bi koo ci gis mu wax rek vraiment da ngay am mbégte ci li mu lay indil. Daf lay indil dara ne la lii laa gis ne mën nañ ko gën a joyanti ba mu gën a baax. Ñetti poñ daanaka moom la ñu waxtaane. Bi ci jëkk mooy dañu seetlu ne ñu ci bëre dañu gis ne diir bi ñu leen may muy diggante samedi ak dimanche pour ñu déposer seeni liste dafa gàtt. Ñu doon ñaan ci ñu jéem a seet nan lañ ko mën a yokkalee tuuti, bu dee 2 fan wala lu ko ëpp tuuti, ñu teg ko ci ba ñu mën leen may xëy na lu leen li ñu motalagu lu ñu mën a mottale ko seen kayit yi, notamment casier judiciaire bi. Ñaareelu poñ bi moo doon casier judiciaire bi. Dañu waxoon, dañu ñaanoon ministère de la justice mu instauré, mu bàyyi ay nit ay permanence ñoo xam ne loolu rek mooy nekk seen liggéey, ñu préparer ay casier judiciaire pour jox ko parti yi. Poñ bi mu doon ci format wu bulletin bi, parce que boo gisee nit ñi dañu kii coalition yi dañoo yokku. Tey daanaka ñu ngi ci 50 coalition de parti ak parti politique yoo xam ne déjà déposé nañu ay seen, notifié nañu que dañu bëgg a participer. Déposé wuñ ñoom ñëpp, mais dañoo notifié, yëgle nañu daal bëgg nañoo bokk. Ñooñu ñëpp bu ñu bëggee bokk, defal leen ay bulletin dana laaj alal gu bëri, dana laaj diir bu bëri. Loolu donc ay question technique la yoo xam ne il faut que ñu dellu ci techniciens yi pour ñu xool.
Dal gi nga xam ne am na ko, société civile bi di ko rafetlu, jàpp ne parti yëpp ñoom ñoo war a dajaloo waxtaan ba élection yi jaar ci jàmm, ba élection yi leer ba pare jaar ci jàmm.
Saluer ambiance bi nga xam ne tey moom la ñu liggéeyee. Tey gis nañ que ni ambiance bi ambiance bu dal la. Donc les acteurs politiques ñu waxtaan ci seen biir, échanger, def ko ci ambiance bu dal. Tey mooy que ni Allongement des délais de dépôt, loolu je pense que sur le principe le ministre d'accord na ci que maintenant nañu yokk délai bi, au lieu de samedi ak dimanche, ñu yokk soit 72 heures wala une semaine. Donc loolu dina dem waxtaan ci ak kilifa gu mag gi, ñu xool naka la ñuy mettre ça en exergue. Donc consensus bi ñu am daal mooy allongement délai de dépôt yi. Loolu aussi mu nekk lu am solo parce que tey ñi nekkoon ci salle bi yëpp, muy ATEL, yeneen parti politique yi, pratiquement am nañ ci consensus. Donc loolu je pense que lu rafet la.
Ci boobu leen ndaje sax, ñoom acteurs politiques yi daan nañ fexe ba am ab bërëb boo xam ne dinañ ci mun a waxtaanee saa su ne ngir jafe-jafe yu mel nii dootul amati.
Woon ko mooy d'accord nañ que ni à partir d'aujourd'hui dinañ am benn cadre permanent boo xam ni les acteurs politiques, lu ci mel ni pouvoir bi ak opposition bi, foofu la ñuy dajee di waxtaan. Mu nekk loo xam ne dafay nekk waxtaan bu am solo.
Li ma mën a jàpp daal mooy tey décidé nañu daanaka dañuy bàyyi di xaar ay élection ñu naan kaa ñu waxtaan ak ministère de l'Intérieur, wala dañuy wut benn calendrier boo xam ne day koy tëral, nga xam ne dafa am diir boo xam ne saa yu jotee, xamaguma nan la, xëy na 3 weer yu nekk la, xëy na ñaari yoon la ci at wi, waaye dinañ toog ak classe politique bi ñu waxtaanee en général sunu diggante ak ni ñuy doxalee le dialogue politique ba nga xam ne dafay permanent, toujours dañuy waxtaan, parce que ñun ñëpp vraiment fi ñuy jublu benn la, mooy gën a ñoŋal sunu climat politique.
Ci njeextalu ndaje mi nag, ministre de l'Intérieur nee na nag dina indi ay tontu ci ni mu gën a gaawee ci wàll wi nga xam ne laaj nañ ko, muy délai de dépôt yi, wàllu casier judiciaire bi ak format ci bulletin de vote bi, gannaaw bu waxtaanee ak njiitu réew mi ak kii di premier ministre am. Niñ koy defee saa su ne rek, ñi nga xam ne ñoo nekk armée bi, ñoom dañuy màggal seen njiit ñu tuddee ko Saint Michel. Kon àdduna wërngal kët ni mu koy defee, ñoomal nag ab bërëb boo xam ne commandant yi ñoom ñoo ci nekkoon. Ñoom wane nañu ne dinañ taxaw daal servir seen réew ci wane ko ci gëdd ak ci fulla. Ñu wane ay activités culturelles yu bëree bëri xam ne amaloon nañ ko ni ki tey. Lieutenant colonel Aranda Gérald Assine moom moo nekk commandant bu bataillon des parachutistes bu Thiaroye. Ñu teewlu ko ci micro Fatima Touré ak Abdoulaye Paté Anne.
1918, ci Première Guerre mondiale, ci libération benn ville bi ñuy naan Éponine, ci la parachutiste yi jël ni Saint-Michel mooy seen protecteur. Et depuis lors ñun ñëpp ñu ngi màggal bés bi parce que gis nañ ni Saint-Michel incarné na, méngoo na ak loo xam ni moom mooy ñun suñuy valeur. Suñuy valeur nag mooy valeuru jàmbarte, mooy valeuru xarañ ci liggéey bi, mooy valeur également kaaraange dëkk bi, muy Casamance, muy opération extérieure, muy ci wàllum fii nii ci sécurité intérieure. Ñu ngi def suñu mën-mën te Saint-Michel dafa nekk koo xam ni dafay symboliser courage boobu noonu. Waaw, ndax dafa am ay laaf, moo tax ñu ne para yi dañuy tëb wàcc foo xam ni kenn du fa wàcc pour mën a aar population bi. Ndax bataillon de parachutistes dafa nekk bataillon boo xam ni daanaka ethnie Sénégal yëpp ñu ngi ci biir presque. Donc aussi ku nekk day wone tey sa tradition, loolooy neexal fête bi. Looloo tax activité yëpp dinañ ci kii. Am na jambadon, ñu ngi koy fecc, mais aussi am na ay activités culturelles yoo xam ne dinañ ko def. Centre polyvalent bi am na lu mu leen jot a présenté, mais am na aussi lu ñu leen di présenté tey ci concert bi ñuy démarrer 20 heures.
Mbir mu doy waar mu am ca diwaanu Thiès ca jamono ji yëpp ñu ngi koy jaaba jonge ci fi nga xam ne moo nekk réseaux sociaux yi, ndax nag am na koo xam ne di enseignant, Mamadou Diène la tudd, ñu fal ko intendant ci lycée bu Fayu nekk foofu nag ca Thiès. Ñu daal di koy dindiwaat ca saase, ndax nag ñenn ñoo génn ne APR la bokk, ñu daal di koy dàq. Li nu mel nag jamono ji nekk lu doy waar. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ndaw si nee na moom patriote la te jàngalekat la, moo yëkkati kàddoom ne nag kii di Mamadou Diène mi ñu fal mu nekk intendant bu bees bi ci lycée Fayu, dañoo war a tekki ndombal tànkam ndaxte àndul ak ñoom.
Waa Pastef les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xar ak tiis ci Mamadou Diène mii nga xam ne moo dirigé woon lenn ci enseignants yi ca parti bi nga xam ne ñoo doon rey suñuy doom, di leen toroxal, di leen torturer, muy waa kër ñàkk jàmm Macky Sall. Tey ñu jël ko di ko def intendant bu Fayu, te enseignants yu bëri nekk fi mën ko te nekkoon ay patriotes doon xeexal réew mi démb ak bërki démb. Guirassy, dañuy demander nga wàcce Mamadou Diagne, Mamadou Diène mi nu mu gën a gaawee.
Di mbir moo xamante ne jamono yi mi ngi wër ci réseaux sociaux yi fii ci Thiès.
Daanaka mbir mi ku ci nekk yaa ngi ciy yéey ak a yàbbi. Mamadou Diène mi nga xamante ne moom la ñu tekki ndombal tànkam nee na de mbir mi di ko jële kaw.
En tant que enseignant dans l'école publique sénégalaise, gis naa un poste vacant depuis mars. Ma xam ne ni que le ministre de l'éducation mooy sama ministère de tutelle. Il est le seul habilité à signer les ordres de service pour les postes d'intendant. Ma déposé en respectant quand même tous les critères, toutes les démarches. Mu étudier sama dossier, effectivement que mu accordé sa poste. Ba dem naa lycée le 4 septembre def prise de service. Premier ordre de mission baa ngi nii, moom moo ma affecté en tant que intendant. Au bout de un mois annulé nañ ko, benn ordre de mission d'annulation. Femme bi nga xamante ni tey moom ma doon attaqué, moom moo ma remplacé. Ka ma bokkul OS delluwaat nañ ko ci place am. Actuellement ñu dañoo denc OS ba la même femme moom moo ma jàngalekat la. Te sunu OS du ci bind APR, du ci bind kenn, sunu matricule liñ ci def ak sunu grade.
Jamono yi nag ñenn ci ay jàngalekat nekk fii ci Thiès nee nañ ñi ngi jokkoo ak syndicat yu mel ni G7, CUSEMS, SAMS ngir ñu def benn plan d'action ci fan yi di ñëw. Ja daañu leen dégg te it naqarlu nañ bu baax jëf ji.
Lii nag ab xibaar la ci tënk. Ab bâtiment moom moo daal di daanu fële ca Ndombo, mu nekk lu doy waar, Ndombo Sanjéeri foofu nag nekk ci commune bu Richard Toll. Bilan ba benn nit moo ci ñàkk bakkanam. Moom nag mu ngi amoon 58 at. Li nga xam ne nag moo nekk néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bu Richard Toll ni ki tey ni mu nekk nag mbir mu doy waar. Sunu correspondant ba nekk ca dëkk ba di Ousseynou Diop moom moo ñu ko daal di baaxee, dina ci dellu si ak yeneen i xibaar. Na leen ci xibaar maa ngi leen ko doon wax, mbënn mi nekk lu doy waar ci diwaanu Matam. Jamono ji fleuve ba moo fees dell nag ba mujj génn dugg ci biir dëkk bi nga xam ne nag mooy kër yi. Kon ni ngeen ko gisee noonu ñu am ay jafe-jafe fële ca Faale Kuna nag. Bu nekkuloon way takk der yi dina fa gën a doy waar, maanaam njombe dina fa am, ndax nag ñoom ñoo leen jàppale ba mbir ya daal di xaw a yemb foofu nag ca Dande Mayo. Jamono ji daal nekk na loo xam ne daal kenn neexu mënu faa dëkk, ci jafe-jafe rek la ñu nekk. Ñu daal ci teewlu Ali Bandel ñoom.
Dexub Sénégal bi nga xamante ni dafa yéeg ba fees dell ba commencé tuuru, mu ngay wéy di lor askan wi nga xamante ni ñoo fare ci diwaanu Dande Maayo bi. Waxtu wi ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi di Falokuna, tuuti lambaay ñaaw bu fekkul woon ni comité d'action bi nga xam ni takk der yi ñoo ci yëngu teeluñu jóg ngir wàllu leen.
Bi ñu alerté pour wax ñu sinistré bi, village yi nga xam ne si ndox mi daf leen entouré, mooy ndoxu dex gi wàll entouré leen. Rapidement on s'est dépêché sur les lieux. Hier démb si guddi jot nañ évacuer une famille. Tey aussi depuis ce matin, en collaboration avec l'ensemble des forces de défense et de sécurité, parce que bi ñu ñëwee li ñu njëkk def mooy dañ def benn reconnaissance sur site au niveau du village. Bi ñu demee on a apprécié yan moyens la ñuy soxla. Armée indi ay Zodiac, pompier indi Zodiac, gendarmerie indi ay camion ak ay 4x4 pour transporter donc le matériel. Ci naka noonu la ñu évacuer presque village bi yëpp.
Ci waxtu woowee nag mbooleem dëkk yi nga xamante ni ñoo longé dexub Sénégal gi, ndox mi daw na wutali dëkkuwaay yi. Situation bi gën a doy waar tey jii mu ngi amee ci dëkk bi di Sinthiou Jam Joro, nga xam ni askan wi ay sac la ñuy jël di ci sodi suuf ngir kon essayer endiguer li nga xamante ni moo di catastrophe bi.
Et depuis lundi jusqu'à présent, nous ne dormons même pas la journée ni la nuit. Parce que
Altine ba léegi situation bi la ñuy dund fii si Sinthiou Jam Joro. Ngeen koy gisee, xam ngeen ni dex bi dafa yéeg daal di dugg suñu biir kër. Waxtu bi ñuy àdduni lu ëpp juróom-ñetti njaboot jot nañ leen reloger ci biir école ba. Dund geek lépp luy matériel yàqu na fii daal. Ñun xaaruñu kenn ku dul nguur gi mu ñu wàlluñu, ndax nag lii ñun mënuñu ci dara. Saaku yi nga xam ni moom la ñuy jéem a superposer sax amu ci benn njëriñ. Gis ngeen dëkk dëkkaan yi sax am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw di ñu jàppale. Situation bu metti la ñuy dund te ñu ngi sàkku ndimbal nguur gi.
On attend l'aide du gouvernement, on sollicite le gouvernement de nous aider et pour combattre cette inondation.
Bu fekkee ne dañu gis loo xam ne si normalul wala ñu sentir ne un peu ils sont en danger, mën nañu woote la ligne 18 pour que rapidement ñu mobiliser comme ni ñu def tey, nga xam ne dañu liggéey en synergie, dañu liggéeyandoo ñun ñëpp, jàppandoo loxo, liggéeyandoo, ñu def ko pour mën leen taxawu et les sécuriser. Merci.
Ni situation nawet gi tëddee ren ci diwaanu Matam ak catastrophe naturelle bi nga xam ni moo ëpp bopp borom kër yi fare ci diwaanu Dande Mayo, gouverneur bu diwaanu Matam mu ngi ci bàyyi xelam bu baax a baax ne mu ngay wooy askan wi gën a yokk prudence. Sayid Dia mi xamle nag mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nar a loru ci mbënd mi, nguurub Sénégal taxaw na ngir jàppale leen mën a fank jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom moo leen di gette ci ay bërëb yi nga xamante ni ci lañ leen war a recaser.
Ali Bandel Niang, foofu la ñuy desandi ànd ak Saïd Dia moom nga xam ne mooy gouverneur bu Matam. Wax na ne mbir yi naam métti na lool, waaye nag ñu ngi koy contrôler te mu ngi ñaan askan wi tamit ñu gën a farlu tamit di leen artu ci li nga xam ne moom moo nekk mbir mi. Te jamono ji ñiy sinistré yi ñu ngi leen di jël bu baax ci matuwaay yi nga xam ne moom moo ci war, te force de défense et de sécurité way takk der yi dinañ ci taxaw. Ñu teewlu ci loolu kii di Saïd Dia, gouverneur bu Matam, ba léegi ci micro Ali Bandel Niang.
Ndox bu nangu ay kër, maire yi dañ fay teew, sous-préfet yi dañ fay teew, préfet yi dañ fay teew, gouverneur bi également daf fay teew, sans compter les forces de défense et de sécurité. Sénégalais bi na xam ne waa Matam nañ xam ne partout fu nit nekk nañ xam ne état du Sénégal mu ngi dañ leen abandonné te duñu mës a abandonné kenn. Fu ñu signalé ñu dinañ fa ñëw te proposer ay solution te jàppale leen si jafe-jafe yi.
Ci xibaar yi nga am, gis nañu ndox baa ngi gën di yéeg, dafa mel ne météo mu ngi waajal itam ay taw. Loolu itam est-ce que motul région bi dal?
Nu muy évoluer la ñuy évoluer suñuy mesure. Actuellement fu mu ne nii ñu ngi maîtriser lu ñu jot a gis ak lu ñu jot a fekkee. Xëy na fii ak suba xëy na yàlla def neneen, waaye dans tous les cas, à chaque fois que situation bu bees amee, mesures yi bees dina am. Te état bi mu ngi ñuy déglu, mu ngi ñuy déglu, te à chaque fois ñu ngi réagir. Te yaakaaruma benn yoon ndax dina ñëw ba dépasser disons suñuy mën-mën. Mais dans tous les cas, initiative yi ñuy am dañ koy partager ak population si seen bopp. Des fois proposition si ñoom lay jógee, te bu ñu jógee bu ñu déglee seen proposition, immédiatement dañuy agir ak force de défense yi.
Bu ñuy di dund mbënd gu métti, am na ñoo xam ne daanoon nañ ko doon dund, waaye jamono ji mbir yi dafa mel ni nag jóge na fa, muy cité Bellevue, zone de captage ak Yoff. Booy lee bërëb nag nekkoon na lu doy waar jamono joo xam ne bu tawoon kenn du fa mën a dem, waaye liggéey yi nga xam ne def nañ ko fa te nguur gi amal ko fa di nguurub Sénégal moo tax nag ba askan wa xaw nañoo féex nekk ci jàmm. Ni ki tey nii nag gis nañ ne loolu daal ay flaque d'eau yu ndaw rek ñoom ñoo fay am. Ñu daal di dem ba bërëb boobu ak Habib Faye mi nga xam ne moo fa doxantu woon, defal ñu ci reportage.
Ndox bi ba mu ñëwee fii, femme bi moo ñëw ñuy defar. Wax dëgg ma ñëw ma ñu jóge fee ci kër ñëw di ko defar, di ko jàppale.
Tey mu doon lu ñu fàtte. Yàggoon doon seen naqari xol ndox yu taay yi ñoom ñi di yeewoo fii ci zone de captage. Gannaaw liggéeyu yeesalaat yañ fi def ngir xeex mbënd googee ci biir capital bi, tax na péex gane si leen.
Kontaan nañ si liggéey bi fi am parce que heure bii nii kenn daawul mën a taxaw fii, yaa ngi tal nan ngay def ba ngacc ndox mi. Ñiy liggéey ñi ngi tëj seen ay boutique parce que amuñu fu ñu aw pour liggéey. Bu ñu demee nag ba tey ñëpp a ngi ubbi, ñëpp a ngi dox seen vaquer à leurs occupations, kon dañuy sant, dañ koy sant yàlla.
Du ca zone de captage dong la liggéey yooyee am ngir xeex mbënd mi. Ñoom ñi fàtte nañ ne ndox sax daan na taa ci biir dëkk bi. Ñii di waa cité Bellevue ña ngay bëgg ci fàttali njiitum réew ma woon Macky Sall ba mu fuy dugg ab Zodiac sax la yéeg ngir mën a xool ñoom nañuy dundee, waaye tey de ay taataa ndox yu ndaw rek lañ fi nemmeeku.
Ndox mi da daan ñëw ba kenn du am foo jaar pratiquement. Kër yu ci bari ci biir ndox mi lañ daan nekk. Mais ren bi ngeen fi ñëwee daaw ak ren, gis ngeen ni wuute na lool.
Li léeg mbënd bi bëri na lool ay dégâts yamu teg ci seen ndodd.
Waaw, non, sonnoon nañu fii trop. On a perdu ce qu'on a perdu, mënuñu ko sax estimer. Mais voyez-vous, des fois da ngay dëkk foo xam ne xamuloo quels sont les problèmes, problème ñëw, on vit avec.
Lu bari la fi, ay kër yu bari yàqu nañu fi daaw wax dëgg.
Non, année bii daaw heure bi du ma liggéey, dinaa tëdd un mois wala un mois 15 jours yoo xamante ne du ma liggéey, damay tëdd rek. Parce que fii dafay taa bëri ndox, ndox bi duñu am ñu ko kii, pompe yi parfois mooy loolu. Gars yi mairie bi day ñëw mais parfois pompe bi day des quoi. Jàngoro ñun fii yooyu heure bi, période bi, zone de captage yooyu heure bi moo noonu loolu gars yi dañ doon pompe.
Bokk na ci tamit seen doole gañu boole ànd ko gouvernement bu Sénégal ngir indi ay pexe ci seen jafe-jafe yooyu.
Augmenté nañu capacité bi nga xamante ne moom la attan, yokk nañ ko pour mën ko jox doole pour mu mën a jël ndox mi. Teg say machine yi ngacc, mën nga def 24 heures de pompage wala plus, moom lañ daan def fii nii. Mais ñu ngi sant yàlla, taw na fi plusieurs taw fii moom, alhamdulilah.
Waaw, li ko waral mooy canalisation bi ñu defal, mooy li ma la ko doon wax rek, canalisation eau pluviale bi nga xam ni mooy yóbbu ndoxu taw yi. Presque pare na, li ci des mooy ñu équiper mini centrale d'épuration bi, Pour mën a brancher léegi.
Waaw, ay résultats yu baax te it am njëriñ ci askan wi nekk fii.
Dafa am ay travaux yi nga xamante ne gouvernement bi moo ko fi def ak ONAS, ànd fekk ay société de la place su mel ni SVTP nga fi nekk di def liggéey yi, def ay tuyaux, ay grille avaloir.
Da doon yàq, gàllankoor suñuy liggéey, suñuy wér-gu-yaram, surtout mag ñi, xale yi war a jàngi. Coono yooyu yëpp mën nañu wax ni féete nañu ginnaaw la.
Ca zone de captage, terrain bi dong mooy point bi des ngir ñu mën ko yeesalaat.
Waaw, daaw sax, xam nga daaw la liggéey bi commencé tàmbali woon. Y avait ay inconvénients parce que daaw am na ay place yu si mel ni fii ñu taxaw nii, yu si mel ni yeneen yu nekk fi, parce que fii sept points bas la am. Sept points bas yi ñu am yi fii ci la bokkoon. Léegi terrain bu mag bi kese moo si des, ça veut dire que si soulagé wu na. Terrain bu mag bi moo si des, boobu ñu ngi continuer liggéey yi.
Coono yi dañ na ci fànn boobu, ndax ndox moom, surtout ren ak ni ndox mi bare, bu ñu ñëwee cité bu daan inondé mel ni cité Bellevue, nga mën fee dox nii te doo gis lu dul ay.
Moo nekkoon noonu reportage bu am solo ci bëccëg yi nga xam bërëb yi nga xam ne dañ doon am ndox. Maa ngi leen ko doon wax, bëccëg bi ñu jagleel wàllu say nag moom jamono ji ci diwaanu Kaffrine 300 ci ay xaj daan nañ leen di ñàkk. Ka fa jiite ordre vétérinaire yi jàpp ne bokk moomel yi dañ cee war a dugal seen loxo. Ñu déglu imam docteur Imam Thiam ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Goor Wilane.
Parce que dañu gis ni dafay faagaagal ba léegi ci àddina bi lu tolloog 60 000 nit yu ñàkk seen bakkan ci àddina bi ba mu mat sëkk, yu ñàkk seen bakkan ndax jàngoro ji. Ndax jàngoro la joo xam ni bu xësee ba feeñ ci nit ki, comme ni sibiru di feeñee ci nit, bu xësee bañ ne jàngoro ji kat moo ko dal, kenn mënu ko faj. FAO ànd ci ak ministère de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire, ànd ci ak ministre vétérinaire yi, ordre des docteurs vétérinaires, maye nañu ay garab muy Sénévet. Dañu yëkkati 13 000 doses de vaccin jox ko vétérinaire privé yi nekk ci réew mi yëpp, kenn ku ci ne 50 dose pour ñu maye ko. Looloo waral bésu tey. Mais fii ñu taxaw nii tey, dajale nañu ñun ñëpp vétérinaire yi fi ne, ñu dajale ñun li ñu am, ñu boole ko ak li ministère am, ñu taxaw pour ñàkkal askan bi. Informer leen aussi mooy sensibiliser leen ci jàngoro ji. Mais bu ñu fàtte ni xaj yi tamit dañuy feebar. Donc bu ñu feebaree, dafa am pàcc yoo xam ni dañ ko war a def, dañ leen war a yóbbu ci vétérinaire yi. Et j'insiste, dañ leen war a yóbbu ci vétérinaire yi. Bul jël nga ne yow mën nga pikiir, da ngay fajal sa bopp. Dem yóbbu leen, ñoom xam nañ ban xaj moo nekk ci tànku say, ban xaj moo nekk ci tànku def parvo, ban xaj moo nekk ci tànku def beneen jàngoro. Bu ko defee da nga ñoŋal sa xaalis, da nga ñoŋal santé xaj bi, te da nga aar sa njaboot.
Mbootaay syndical bi ñu tuddee CSA nag, ñoom tey lañ dem wax seeni jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am, daanaka liggéeykat yi am ci secteur yu bëree bëri. Ñuy fàttali tamit nguur yi dige yi nga xam ne moom la ñu defoon nañ ko sàmmonteel. Te ci loolu nag ñoom amal nañ seen quatrième congrès nag. Jamono ji ñu ngi taxaw ngir génn ci plateforme boo xam ne dinañ ko def ci wàllu woowu. Ñu teewlu El Hadj Ibrahima Gueye, mooy secrétaire général bu SUDES, ci micro Alassane Ba ak Modou Diop.
Plateforme bi ñu wax, bu ñuy daje bi ñuy daje di xayma soxla liggéeykat yi, dañuy seet secteur yëpp, ñu seet seeni soxla. Bu ñu dajalee seeni soxla, ñu tëral ko ci benn àlluwa boo xamee ni moom mooy àlluwa ñax yu ñaxtu liggéeykat yi. Àlluwa boobu nag, bu ñu ko paree tey jii, danañ ko seet, seetantal ko, dem daje ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ci seeni kuréel, waxtaan ci naka la ñuy demee ñun ñëpp dajeek état, waxtaan ak moom pour xamal ko ne ko lii kat mooy mbébét, mooy soxla liggéeykat yi. Ci yooyu bokk na ci mbirum jàngale, ci yooyu bokk na ci li nga xamee ni mooy wàllu liggéey bi nga xamee ni liggéey bu doy waar la bi nga xamee ni liggéeykat yi ñu ngi koy am, ak néew bi nga xamee ni seen am-am ak seeni salaire tuuti na ñu koy am, te loolu yëpp dañ cee war a taxaw. Kon kenn ku ne ñu ngi lay ñaan, kenn ku nekk na seet li nga xamee ni mooy la ñu warloo ñun ngir réew mu am jàmm. Suñu borom taxawuñu ba ñun ñëpp ñu am jàmm ak salaam.
Te sa congrès bi nekk congrès boo xamee ni congrès waxtaan la ak juboo.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, tournoi UFOA A lañ koy wax, ñi amul 20 at di joueur yu Sénégal, ñoom ñoo jël nag tournoi boobu, gagné ñi nga xam ne ñoo nekk Sierra Leone 2 bal ci dara. Kii di Cheikh Thiam ak Ibrahima Dieng ñoo dugal bii ci pàcc bu njëkk bi. Ñu teewlu leeral yi ak Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal jëlaat na tournoi UFOA bi ñu seen at yées 20. Gaynde yi dañu ko tegle sax ginnaaw bu 2022 bi dañoo dóor ren ji ci final bi Sierra Leone. Moom mi nekkoon grand favori mayul chance Sierra Leone yi, dafay dugal ci 13e minute bi ak Cheikh Thiam. Ndorteel bu baax ak domination bi ñuy firndelaat ci 24e minute bi ak Ibrahima Dieng biy dugal ñaareelu bi bu gaynde yi. Bii bi dàq ci tournoi bi ndax laata rond central bi la toll loobe góol bi. Mu jagleel ko yaayam bi mu ñàkk ci aljuma bi. 2 bal ci dara la Sénégal jiitoo ci mi-temps bi. Ci noonu la score bi di yam sax su fekkee ni Momo Camara bii di meilleur joueur tournoi bi ak i ñoñam jéem nañu dellu si ci ñaareelu pàcc bi. Sénégal ak ñetti ndam, benn tembo, am juróom-ñetti but, encaissé ñaar, yëkkatiwaat na coupe UFOA bi ñu seen at yees 20. Ci wàllum individualité yi itam am na ci ñaari raaya ak Mamour Ndiaye bi jël meilleur gardien ak Cheikh Thiam co meilleur buteur. Mu di jaloore bu rëy bu Serigne Saliou Dia ak i gayndeem, ñu war ko firndelaat nag weeru janvier bii di ñëw ci Afrique du Sud, fi Sénégal war a jéemee tëye raaya Afrique bi mu yor ci ñi seen at yees 20.
Cheikh Sadibou Diarra, ñuy tatagal gaynde yooyu, di leen félicité bu baax a baax ci raaya boobu ñu jël. Naka noonu Ibrahima Dieng mi ñàkk waay juróom mu jigéen ba boole teewal réew ma foofu. Leneen ci xibaar bokk na ci ba léegi wàllu tàggat yaram, ñii di waa cadre de confection bi nga xam ne ñoom ñoo yor mémorandum des centaines de clubs amateurs yi nekk fii ci réew mi. Ñoom daal la ñu bëgg mooy ñu gën leen a fulaal, rawatina fédération sénégalaise bu football. Naka noonu ay doléances yu bëri daat nañ koy génn, maîtrise calendrier bi ak indemnité ci transfert de joueurs yi ak yeneen yu nu mel. Abdourahmane Aaj mooy coordonnateur national des présidents des clubs amateurs du Sénégal. Ñu teewlu ko Cheikh Sadibou Diarra ak Yaya Diallo.
Ba léegi 15 ans ñu bëgg a réviser ay textes yi, textes yoo xam ne gisoo ko, ñu bëgg la ñëw ba ci jour AG bi. Loolu la nit ñi mënut a nangu, loolu la xel nanguwul, parce que texte daf ñuy lié pendant combien d'années encore xamuñu. Am nañ jafe-jafe ci subvention yi. Am nañ jafe-jafe ci organisation yi nga xam ne dañ ko wékk club yi. Club yi ñoo yore seen club. Bu organisation jotee ñoom lañ ko wékk. Am nañ jafe-jafe ci transfert joueurs yi. Yi nga xam ne club professionnel du Sénégal yi bu ñuy jël seen i joueurs, li FIFA prévoir mooy dañu war a fay indemnité formation, du ñu ko fay. Am nañ jafe-jafe ci détection yi. Détection, gis nañ ne depuis bi centre de formation yi amee ba léegi, daanaka bàyyi nañ di def détection dans l'intérieur du pays. Ce qui fait xale yi amatuñu benn motivation, même dirigeants yi nga xam ne ñoo doon yore petite catégorie bi amatuñu motivation pour liggéey. Am nañ jafe-jafe ci formation des cadres parce que bëriwul pour ñu renforcer la formation des cadres. Am nañ jafe-jafe football féminin bi fi mu yegg nii tey, mais boo ñëwee ci match football féminin doo fa fekk Croix-Rouge, doo fa fekk kii ci administration fédérale bi, da nga leen di bind duñ la tontu. Année yi passée contentieux day tax ñu arrêté championnat bi 2 mois ngay xaar. Am nañ jafe-jafe ci maîtrise du calendrier national. Bu liggéey doon doxoon doon dox, industrie doon dox, kon collectif du am. Mais loo xam ne aussi da nga ci topp pendant des années di wax, sottiwul. Damay wax fii, ma Samba wax fële, ma Demba wax fële. Dem nañ nag ba xam ne nag léegi bu ñu booloo nekk benn, xanaa dañu déglu. Actuellement on est 200 clubs yu bokk ci collectif.
Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci àndandoo beek Télévision Futurs Médias. Neskis Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew ànd ak yéen ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk.